Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, ñi ngi waat ak suñu yaay, la grande voyante, la grande guérisseuse, yaayu daara yi, comme ni ñu koy waxee, la femme au social. Nee naa leen saa su ma jàkkaarloo ak moom rek damay sawar ci jàkkaarloo waxtaan ak moom, muy sama yaay Maman Talibé Cheikh na. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu, amaan mbégte lool ak contentement ñëw jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay yéen waa Medina TV. Naan leen bisimilah, kër gi seen kër la, dal leen ak jàmm. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fépp fu waay toog ma fekk ko fa rek ni ko juma mubarak. Yàlla na Yàlla may ñu fekkee yeneen ajuma yu baree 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 bare te barkeel, te Yàlla xiiriñ ci boppam. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu sama yaay Faal, naan Yàlla na Yàlla guddal fanam, di ñaanal sama papa na fa mu nekk, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge, di ñaanal sama wasila, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ñi ci lal hôpital yi maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla yëkkati te génne leen. Ñi ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla génne bañ fekk seen njaboot. Yàlla def ci suñu réew jàmm te def ci suñuy pochette dara ci kattanam ak mbaaxam.
Comme niñ ko waxee au début, dañuy dem plateau bi, waaye yaa booy bi la yoon dama bëgg rek ñu taxaw tuuti ci combat bi nga xamante ne jàll na. Yaakaar naa ne avant combat bi ñëwoon nañ fi seet si la, nga nekk nga am loo xamante ne waxoon nga ñu ko. Yaa booy, yaakaar naa ne yow yaa nekk ki nga xamante ne yow yaa taxawoon ne ma su fekkee ay chance dafa am ci ki nga xamante ne moom mooy côté Modou Lo la ëppee. Yow yaa nekk koo xamante ne yaakaar naa ne li nga ma waxoon man sax du ma wax ci écran yi, mais hors écran ci combat boobu daanaka lépp gis naa ko. Waaye yaa booy rek, généralement tey jii Modou Lo ak Ama Baldé keroog nga gis Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang plutôt, nga gis leen ñoom ñaar ñëpp, gis keroog làmb ji ni mu demee, sarax yi nga xamante ne Modou Lo génnee na ko, dinañ ci ñëwaat ak li nga xamante ne moom mooy njëriñu sarax. Waaye généralement rek yaay, combat boobu mu mel ni lépp loo xamante ne waxoon nga ñu ko rek gis nañ ko ci.
Xam nga combat boobu li ci am mooy man damaa yabul suñu boroom, waaye bu fekkoon damaa ñeme suñu boroom wala ma yab ko, damay taxaw xàppati li may wax, ndax wax naa ba àdduna yépp xam ni lii laa wax. Bi combat bi jeexee sama téléphone da doon toj, ku ne naan ma li nga waxoon gis nañ ko, li nga waxoon gis nañ ko. Dama koo wax ci seen site bu mag bii, wax ko ci télévision bu mag, ñu invité ma lu yàgg, presque 3 heures de temps, ma wax ci, def ci ay révélation yu doy waar. Mooy woon naa leen Modou Lo dafa nekk ci ay guddeem te ci xer wu wóor la toog. Modou Lo, wallahi lazim, jaratul muy wuti sëriñ. Modou Lo am na loo xam ne da koy wax, loolu fii ak yaa ngi koy wax sa ginnaaw du laal suuf. Te kaay wax la, Modou Lo fi mu toll nii, xale bu ko yeb rek danga koo xamut. Xam nga dañ naan xale bu ko yeb danga ko fekk muy nelaw, waaye xale bu ko yeb danga koo xamul. Man nag gisoon naa ni day jaay, day daan Boy Niang, waaye wax lu ñëwagul dafa bokk ci yëpp suñu borom. Waaye sañ ngaa wax ba bu ñëwee ñëpp xam ne lii nga doon wax te lii moo am.
Te wax nga ñu ko itam hors antenne.
Te wax naa leen ko. Xam nga nit ñi léegi boo nee wax naa ko, danaan dañoo kompolo. Te nag nañ ma baal ci waxin bi, yaram wee xaw a diis tuuti, grippe bee ma jàpp jàpp baat bi, waaye sañu maa bañ a wax, ndax waxkat nag bu noppee dafay rafle, te Yàlla nañ Yàlla musal ci rafle. May wax ni Modou Lo mbër la. Xam nga Modou Lo li ko dal mooy mbër day dem ba dem fin de carrière, defaat retour de carrière. Est-ce que comprendre nga? Retour de carrière boobu nag mbër yu bëri dañ koy échec, mais boo ko xasee ba réussir, réussir nga ko. Te Modou Lo, macha Allah rabbi, j'ai touché du bois, maa ngi laal bant, te ko réussir. Fi jamono toll nii, néew ma Modou Lo du daanu de, waaye làmb ji génération bii ma gis ak ñi ko gën a féete ndaw, gisuma ku ko ciy daan. Loolu man maa ko wax, gisaguma ku ko ciy daan. Te bis bu amoon làmbit ñu laaj ma, su ma gisee day daan, damay wax day daanu, ndax man Yàlla rek laa yaakaar, yaakaar ma kenn. Su ma doon far damay far ak Boy Niang, ndax nee naa la ñoo bokk benn sëriñ, Cheikh naa Cheikh Iya, yal na Yàlla yokk leeram, mu noppalu, ñu dem ci doomam Cheikh Abdou Aziz, muy suñu wéttal, suñu kilifa. Kon su ma doon far Boy Niang laay faral, mais faraluma kenn, ndax su ma dee Boy Niang du ma fekk sama biir bàmmeel, su ma dee Modou Lo du ma fekk sama biir bàmmeel. Kon li ma gis loolu laay wax. Dama gisoon ni Modou Lo mooy daan Boy Niang, te dama ko wax. Te gis nga Boy Niang su bëggee amaat ndam ci làmb ji, na defar entourage am.
Yaay, mu mel ne mbir yu nu mel xaw nañ ko dégg, détail yooyu que ne dafa am un intrus boo xamante ne daf leen a rax, wala Modou Lo ñi nga xam Boy Niang ñi nga xam ne ñoo ko yàkkal, peut-être ay jegeñaaleem lañ.
Ma ni la Boy Niang, man taalibi Cheikh na maay wax ak moom, xam na ma bu baax.
Lu ma génnee bu ko seetaanu dinañ ko seetaan wax ko. Su bëggatee am ndam ci làmb ji, na defar entourage am. Boy Niang dafa am ñu ko jege ñuy génne ay mbiram. Si teew ma kenn nag, mais na defar entourage am. Kii di Modou Lo am na entourage bu baax bu takku. Bépp mbër bu muy bëreel nag, bul yaakaar ne fi mu toll nii sa dara ump na ko, ndax dafa am entourage. Loolu mooy entourage. Boy Niang nag bu bëggee am ndam ci làmb ji, na defaraat entourage am. Waaw, te mu ñeme, te mu ñeme. Xam naa ne ñeme na, te mu ñeme bi boo ko déggee maa ngi ñëw pareegu ma. Waxuma ne dafa ragal. Xam naa ne ñeme na fay sëriñ, mais na gën a ñeme fay sëriñ. Sëriñ dañ koy xor mu ñaanal la. Waaw.
Ayca, révélation yo, ay révélation la yoo xamante ne suñu yaay moom moo ko def, te nee naa leen ay waxam, ah, jar naa bàyyi ci réew ma ne damaa ragal ay waxam. Yaa booy, ci combat Modou Lo ak Ama Baldé bi weesu, damaa ñëw seet si la, ñu am lu ñu waxtaanee. Nga ne ma Ama Baldé bu dee ay mbokkam ñi ngi may dégg, nañ ma woo. Am loo ma waxoon yaay, ma gis lool noonu, ma ñëwaat ci Boy Niang, nga waxaat ma lu ni mel, ma amaat même li nga xamante ne moom nga may wax. Yaay, lu mel nii bu amee, ndax mënoo di fexe dimbali mbër mi, jéem a jokkoo ak moom, wax ko li nga xamante ne peut-être moom nga gis? Parce que nag yaay, say wax dama ko ragal de.
Duma woo kenn, ndax lu tax duma woo kenn mooy sant naa Yàlla, Yàlla teral na ma. Koo woo mu defee ni bës nga bëgg ci moom wala alalam nga bëgg. Waaye Ama Baldé bi ma waxee ci moom, frère am daf ma woo. Bi ma woowee dama ko da ngeen di ñëw ba sama kër, mu ne ma dinañ ñëw, ñëwuñu. Ndax yaa ngi may dégg. Gis nga doomu aadama da ngay wóolu Yàlla, wóolu sa bopp, wóolu ki ngay siqal. Ma wax la ni mbër wóoluwul kenn, mbër wóoluwul kenn. Ku mënti dem tamit rek daf ca mënta baax ñàkk bañ a dem rek, waaye wóoluwul kenn. Duma woo kenn. Neewoon naa la taxawaayu Ama Baldé bii ma gis ba suba, ba ma gis Boy Niang, ba ma gis kii Modou Lo, ba ma gisee Modou Lo ba ngeen ñëw, dama la di xool naa Modou Lo, xool naa Ama, waaye tiit naa lool ci Ama. Na saraxe lii ak lii ak lii, te bu dee mi ngi may dégg, su ma mënee contacter na ma contacter. Ñoom ñëpp nag yor naa seeni numéro, wala bu ma amul seeni numéro am naa numéro ku leen jege, waaye duma ci woo kenn, duma ci woo kenn, ndax damay liggéey. Te man li yow li ma Yàlla may xam naa ko. Doon jigéen nag taxut a ñàkk fayda, doon jigéen taxut a ñàkk fulla. Est-ce que yow dox nga ba gis ma man ci programme kenn ku siiw? Est-ce que dox nga ba gis ma man ci concert kenn? Est-ce que dox nga ba gis ma man ci ay jàngi kenn? Man fuñ ma yëgale rek laay dem, ndax man dama am entourage. Man ba ñàkk ba boo may tuddee wala nga yëgal ma, du man maa koy recevoir. Am na ku yor sama programme, mooy recevoir carte ba, xool calendrier bi ndax danañ ci mën a dem. Su fekkee mënuñu faa dem, moom dana la gis balaa bés ba, na may def ak yow mu def ko ak yow. Man lambar lambar yu ma fenn. Man tooguma ci internet bi dégg anniversaire nit ma dem, tooguma ci internet bi dégg ngénte nit ma dem, tooguma ci internet bi dégg takku nit ma dem, tooguma ci internet bi dégg dëju nit ma dem. Man sama kër laa toog di liggéey sama liggéey. Ku ma doyloo boo ñëwee ma defal la ci li ma Yàlla may. Ku ma doyloowul di am xel ñaar, toogal woowu ma la. Bu mbul bañee làmbaay nangu, waaye sama làmmiñ wi nag maa ko moom. Damay wax la ma gis ak su amee kenn du ma yóbbu vaar ci lu ma neexul. Nee naa leen dinaa liggéey sama liggéey bi incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ba keroog ma naan doy na, te du ngeen gis ñu yóbbu ma vaar ci lu bon, ndax la may wax dama koo xam. Man tooguma rek ngir bëgg bës di taali musóor, tooguma ngir bëgg bës di yor paaka di xiitu. Xam-xam ku ko mën doo ko wone ci télé. Xam-xam soo ko mënee da ngay toog. Interview bii danoo toll ci jamono réseaux sociaux moo tax ñu koy def, waaye bu ñu defee suñu interview ba pare nañu toog suñu kër. Waaye yëg ni tey soxna May am na xaritam boppam du metti, ma woo ko te son May sa xarit boppam du metti, yëg naa ko, nañu ma faj ko. Soxna May, ñaata sëriñ la ñu vaar ci combat Modou Lo bi ñu fen?
Ñu ne woon ay match nul la.
Ñi ne woon Boy Niang day daan bëri nañ.
Ak ñu ne woon ndam la xeeñ na ma fee.
Waaw, bëri.
Lépp. Ñaata yoon?
Bëri nañ.
Modou Lo ku ni surtout xam biddiwu doomu aadama, macha Allah, maa ngi téye bant nga ne ko rek xool nga xam ne dafa nekk ci ay guddeem. Nañ leen bàyyi foog yi, nañ leen di waxante dëgg, nañ leen bàyyi baatin bi ñuy fowee. Baatin ak bëti neen du benn, ndax yaa ngi may dégg? Baatin ak bëti neen du benn. Nañ leen jëflanteeg nit ñi dëgg, di def ak ñoom dëgg, Yàlla dañu may ndam. Sama làmmiñ wi nag fii muuma wuma lu ma gis danaa ko wax, waaye woo ma kenn. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, kooku mooy maman Talibé Cheikh Lam, macha Allah. Yaa booy, bu ñu waxee si loolu tam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy sarax. Gis nañ keroog ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, yaay, li mu génnee si sarax dafa bëri. Déjà këram rek ay millions de sarax la fa génnee. Lépp li nga xamante ne mën nañ ne gis nañ ko fa, ci li fa ëpp du ay gàllaaj, du leen, sarax la. Yaay, sarax importance bi nga xamante ne am na ko si dundu doomu aadama, sarax li nga xamante ne da koy def ci nit ki, mu mel ne lu sénégalais yi umpule la lu bëree bëri, yaay.
Sarax ku ko fowee danga koo xamul. Léegi-léegi laa toog naan sama doom damay retourner Aline Sow, mu ne ma lu tax? Man ko foofu dañ ma doon rang may xëy di saraxe su ba guddi. Parce que Cheikh Mohamed Fadel, vidéo yaa ngi nii. Dañ ma doon rang may xëy di saraxe suba ba guddi, ay saaku ceeb laay sa fii na da nga yor sa sarax fi ma dëkk nii. Ay waay waay, Yàlla nañu Yàlla musal ci am xaalis. Waay, fii da nga yor sa sarax, da ngay taal dugal ko sa oto, taal ba station ba di wuti kooko sarax. Ci borom rawaxaan nga am chaque jour da ngaa war a génne sarax. Sarax nee naa da ngay dem ba war a dee, ñu tey la sa bisu dee, nga xëy saraxe, Yàlla fonk ko. Loolu rek la Yàlla bind effacé ko. Muy war a dee, saraxe ñu puus ko, yokkal say fan.
Sarax.
Waaw, sarax lu muy fanq dafa bari. Modou Lo xam na lu tax muy saraxe de. Gis nga képp ko am tur ak ko amul tur, bëgg say mbir ibbeeku, boo amee 1000 sarxel 500 ba. Te kaay ma wax la nag, sarax bi ci gën a baax mooy joxe ñam.
Lekk.
Jënd say fruits joxe, wala nga togg sa ñam joxe, mbaa nga rey sa xaban wu baax. Waxuma la nga séddale ko nar genn waa libre de, ku ci ne nga jox ko nar boo xam ne dana ko lekk 2 fan. Sëpp sa saaku ceeb, def ko say 25 kilos, 25 kilos, saraxe. Sarax bi gën a baax ci sarax yi mooy sarax nit lu koy yéem. Sarax nit mu taxaw ni i Kii xanaa dafa juum.
Kii xanaa dafa juum.
Fekk juumoo, yaa ko sarax. Loolooy sarax. Waaye lekk ba desal, tartaral ko saraxe, jël sa ñaar dërëm sarxe, jël sa genn waa libre ceeb sarxe, sa benn doomu guro nga sarxe, mbaa sab sondeel.
Sa bopp.
Defe da ngay sarxe. Non non, sarax day yéem borom. Man yére sax su ma koy saraxe, damay saraxe yére boo xam ne man ko saraxee nga tiit. Damay dem sama bataan génne bu gën a riche, ma jëndee 200 000, 300 000, ni la ko jabb may la ko, nga tiit ni taalibi Cheikh ni nan la ma mën a mayee valeur bi, fekk valeur boobu lam koy fan xala bari. Nañ leen di saraxe. Gis nga njiitum réew mi ñuy xëccoo, sarax rek mën na koo may nit. Barke Seydina Mohamed. Gis nga am naa sarax boo xam ne ci gëléem lañ koy def. Jur yi ñuy lekk, ban jur bu ñuy lekk moo ci sut gëléem?
Benn.
Ban jur moo ci sut gëléem?
Benn.
Am naa sarax boo xam ne ci gëléem laa koy def. May rey gëléem bi, am saraxe, am lu ma ci jël, ñu toggal la ko. Yow mi bëgg a falu buur nga lekk ko, kenn mun laa teree falu buur. Muy directeur société, muy député, muy maire, muy président, muy leneen, muy leneen.
D'entreprise.
Barke Cheikh Mohamed Fadel Maamin, ci télé laay wax.
Fépp foo nekk bëgg faa sut.
Gis nga.
Sutee ñeneen ñi.
Gis nga xam-xam dafa làqu, soriwul, te xam-xam kenn du ko weer. Ñiy toog naan mën naa lii, damaa yore jinne, damaa lii, damaa lii, xam-xam kenn du ko weer. Man li ma xam génnew ma kaar ba fii. Saa yu ngeen toogee lu ma wax ci seet, sarax, ñaan Yàlla, jaay samay produit. Li ma génnewul moo ëpp 100 000 yoon li ma génne. Te li ma génnewul nag, lii laa mën a wax pour bu nit ñëwee ci man, bu soxlaa leneen nga mën ko ko defal. Waaye xam-xam kenn du ko weer. Am na mbër mu siiw mu fi nekkoon keroog ba mu wanee cummikaayam ak na ko yaayam di ngembee, keroog la gëj a daan ba muy bàyyi. Nee naa la am na bët yoo xam ni lu ñu tegu mu yàqu, am na nopp yoo xam ne lu ñu dégg mu yàqu, am na xel yoo xam ne lu ñu xalaat mu yàqu, am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu. Moo tax boo yoree litre, génneel un quart. Sa un quart boobu ku mu ñor ba mu ñëw, Nga sottil ko litre bi mu dem. Foofu la ñaankati Yàlla wutee. Toog bëgg client wala nga bëgg bës sax, nga naan mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii. Kee kooku am soxlaam ñëw, nga defal ko mel ni zéro. Amaana mën nga ko nag, waaye Yàlla kenn du ko jiitu ci mbiram. Ba moo tax Mama Talib Cheikh dafay wax ni nañ leen wax tuuti, liggéey lu bari. Est-ce que dégg nga ma? Nañ leen wax tuuti, liggéey lu bari. Man taalibe Cheikh na, man lépp lu ma sama bët bi jox, sama fit bi duma ko xañ. Barke Cheikh Mohamed Fadel. Te képp ku ma jëflanteel nga xam ne jëflante nga ak doomu aadama, macha Allah.
gaynde Ayca yaa booy, macha Allah.
Jërëjëf yaay booy, ci loolu la ñuy rebondir, wax lu tuuti jëf lu bëri. Mu am kenn koo xam ne nii moo créé surprise ci lépp, muy Anta Babacar Ngom. Kenn xalaatu ko woon ci parrainage yi. Moo njëkk a validé, muy jigéen. Lan ngay wax ci loolu?
Kaay ma wax la leen, kaay ma wax la leen nag. Gis nga Anta Babacar Ngom, ku xam dëgg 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 doomu aadama bàyyi ko xel. Dañ maa invité émission gis-gis, duma tudd télé bi muy am. Ma toog ak Père Mbaye Ngone, ma ne ko: "Père Mbaye Ngone, Anta Babacar ngay jàppale?" Mu ne ma waa. Ma ne ko: "Anta Babacar dana am dara de." Xaw ma ndax mi ngi koy fàttali ko, xaw ma fàttaliwu ko. Gis-gis, ma toog ak Père Mbaye Ngone, bi ñu paree ñuy waxtaan di wàcc, mu ne ma: "Foo dëkk?" Ma ne ko: "Almadi 2." Am ku fa toogoon, damaa fàtte tur bi, ni ma: "Man maa ngi dëkk noonu ci ginnaaw sédiment bi." Père Mbaye Ngone ni ma: "Man de pourtant chaque jour ma ñëw fa ndax Anta Babacar Ngom." Ma ne ko: "Kon Anta Babacar ngay jàppale?" Ma ne ko: "Dina am dara. Anta Babacar dina am dara. Barke Cheikh Mohamed Fadel dina am dara. Néew ma ne dina jël réew mi, mais dina am dara." Gis nga réew mi, kaay ma wax la leen, day dem ba 50-50 lay doon. Waaw, góor 50, jigéen 50. Man taalibe Cheikh na nee naa lu ma xalaat guddi balaa bët a set ma def ko. Lu ma sama bët bi may, sama fit du ma ko xañ. Te est-ce que xam nga man damay politique? Barke Cheikh Mohamed Fadel, di ngeen toog ba gis seetkat bi biir présidence. Waaw, wala ngeen seen Wala ngeen seen ko ensemble.
Révélation. Moo tax ministériel.
Moo tax man leen nan leen wax tuuti, jëf lu bari. Waaw, bu ñu xamee fa nga jëm doo yegg. Ndax yaa ngi may dégg? Gis nga, kaay ma wax la leen Saliou, gis nga suñu richesse bi nekk ci dëkk bii, suñu richesse bi am ci suñu Afrique gii, suñu Sénégal gii, ku dof dof lu ba buñ koy exploité doo ci am part, yaa xam. Suñu richesse bi, ku dof dof lu ba buñ koy exploité doo ci am part, yaa xam. Man des fois damay summi grand bu seetkat bi ak ñaankat bi, sol grand bu politicien bi, dem politique ba mu neex, ñëwaat toog. Lan la? Luy ñaankatu Yàlla, luy seetkat. Damay liggéey, damay liggéeyal sama réew, sama réew laay liggéeyal. Gis nga, gëm sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Gëm sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Te pourtant nag damay ñaan ba mu neex, damay seet ba mu neex, duma nelaw guddi ndax soxlay jaam ñi. Waaye damaa xam nag li ma bëgg man, damaa xam li ma bëgg a doon, te damaa am destin li Yàllaa ma ko def. Waaw, pourquoi pas?
Pourquoi pas, war naa mën a nekk, macha Allah. Comme niñ ko waxee woon, jigéen ju jàmbaar, jigéen joo xamante ne yaayu daara yi, comme ni ñu ko waxee, yaayu social yi, ki nga xamante ne yow yaay jàppale jigéen ñi, macha Allah. Soo taxawee yaa booy ne pale nañ la fa séntu, lu mën a nekk la, kenn du ko weddi, macha Allah, parce que nag am nga capacité yoo xamante ne ña fa nekk yaakaar naa ne yóbbu luñ la dara. Waaye yaa booy rek, élection lañ la ñuy dëgmal. Réew mi gis nga fi mu toll fi mu ne nii, affaire parrainage yi, affaire yi pëccaxoo na. Yaa booy, ëllëgu li nga xamante ne moom mooy Sénégal, wala ëllëgu ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, ëllëgu li nga xamante ne mooy politiciens yi, parce que nag ku nekkee ngi wax réew mi kii moo ko jël, réew mi kii moo ko jël, waaye yaa booy ñu bëri ne réew mi ki koy jël mën na doon koo xamante ne surprise lay doon.
Ci bu wér, barke Cheikh Mohamed Fadel, ci bu wér.
Ñu ngi koy foogee nii yëpp.
Dama ni riir mi, riir mi, riir mi, riir mi, ngelaw lee ko waral. Riir mi, riir mi, ngelaw lee ko waral, te c'est très normal nag pour mu yëngu, ndax li mbëtt bëgg labar bëgg. Waaye ku jiitu ca pax ma rek yaa ko moom de. Te yaakaar naa ne, est-ce que xam nga Pape Djibril Fall jàll na?
Yaa booy, looy wax ni?
Est-ce que xam nga Pape Djibril Fall parrainage am jàll na? Dellu leen sama interview ci ginnaaw ngeen déglu li ma waxoon ci Pape Djibril Fall. Du ma ci delluwaat, dama leen di bàyyi.
Ni ñu koy waxee, suspense la ñuy wax.
Suspense bi.
Man maa nar a doon la bateau de Talla Par Moussi Costé, sama yoon newu ci. Yaa ngi may dégg? Nañu delluwaat samay interview, ñu wër la ma waxoon ci Pape Djibril Fall. Gis nga garab ga nar a doon guy, bëtu lawbe du ci tege ba mu koy yett. Te gis nga suñu réew mii, ku fi baax ku ne Yàllaa la gën a baax, te ku fi bëgg lu baax rek Yàlla may la lu baax. Ndax yaa ngi may dégg? Nee naa la riir mi ngelaw lee ko waral. Waaye daal Sénégal moom ëllëgam mooy ci neex, riche, ñu exploiter suñuy richesse, président bu bees.
Bu bees.
Waaw, yeggale liggéey mi, liggéey bi fi Macky teg mu yegg. Li ma waxoon ni nguur continuité la, kenn mënul bañ ñu yeggale say projet. Loolu la Olof Njaay naan ku dee yóbbaale mébit. Ndax yaa ngi may dégg? Élection yi nag dina tàng.
Ah.
Dina tàng. Dañuy ñëw après ci sarax bi fii ak muy gën a jege.
Incha Allah.
Incha Allah, balaa campagne yi du commencé dinañ ñëw ci sarax bi.
Ayca.
Élection yi dina tàng parce que Sénégal ay mbiram day daje. Ñi ngi jëm ci Coupe d'Afrique, jëm ci élection yi. Ah, mooy loolu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ayca, yaa booy, dañuy jaar foofu rek dugg ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ne wax nga ko. Yaakaar naa ñëw na ba pare. Suñu gaynde le 9 lañ war a dellu fi nga xamante ne moom mooy Côte d'Ivoire. Yaa booy, élection yi mi ngi ñëw, match yi mi ngi ñëw. Yaakaar naa ne ci wàllu match yi yàgg nga ci di ci joxe li nga xamante ne moom mooy sa xalaat, sa gis-gis. Yaay, lan lañ mën a xaar si CAN bi?
CAN bi dina fekk Macky Sall. Man dey Macky Sall sama xel dafa dal ci moom. CAN bi dina ko fi fekk. Góoru Marème Faye Sall. Macky Sall ay bu toogaatoon beneen mandat, Sénégal dina mel ni Paris.
Looy wax ni yaay?
Loolu man maa wax lii.
Mais sénégalais yi gëmuñu loolu.
Sénégalais gëmuñu loolu, waaw, parce que sénégalais moo mel noonu. Abdoulaye Wade ba mu fi toogee bañ koy yëkkati dañoo aveugle, yëkkati ko pare di jooy. Daañ bu ñu yëgoon du dem. Dinañ yëkkati Macky ba pare di jooy. Daañ bu ñu yëgoon du dem. Ndax yaa ngi may dégg? Macky am na jë. Waaw, Macky am na wërsëg. Waaw, opposition ak pouvoir ci réew lañ ko fekk. Tôt ou tard dafay am. Xoolal réew Afrique yi ñu wër ni mel ngir opposition ak parti pouvoir. Ñun ñaanuñu Yàlla yegg fa, donte ne coow li bari na, tës tës am na, rayante bi am na, taal bi am na, lépp am na, mais loolu dafa yàgg ci suñum réew. Nanu dem archive ci ginnaaw, ñu xool jamono Senghor ak Lamine Gueye, xool jamono yi la fi amoon ak suñum réew mi li fi am. Yaa ngi may dégg? Réew buy développé faaw mu demee noonu. Ñu ñaan Yàlla képp ku fi Yàlla mënti teg rek, Yàlla na sa jël leeree ni jëwu mati leeree, ni jëwu Macky leeree ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Mën nañoo am yaakaar coupe bi ñëwaat?
Coupe d'Afrique bi, ah, gisaguma lu ciy lëndëm de. Xanaa bañ dem ba ci kanam rek ñu gën a xool. Mais daal bu doon sama sago, joueurs yi yor nañ xaalis, joueurs yi am nañ xaalis. Joueur bu nekk da nga jox sa ndey mu jëndal la nag bu weex taal. Xam nga nag bu weex taal amul, mais am na nag yu ñu tuddee nag yu weex. Nga rey ko sa kër, saam ko, séddale ko say dëkkandoo. Déggoo ma ne saraxe ndawal dafa baax, tuur deret dafa baax. Am na ñoom naan mama taal bi na man da ni ma bur rey, mama taal bi na man da ni ma bur rii, mama taal bi raw xaan sax liñ naan rab sax boo ko yoree tuur danga koy tuural. Ku ne xam na tuur, da ngay rey sa bëy wala nga rey sa xar, baa nga rey sa ginaar, baa nga rey say naat, ah, mbaa nga rey sa nag, ah, wala gëléem. Man dem naa ci tuur boo xam ne kooku mbaam lay rey pour tuural tuuram, du tuuru jullit, mbaam lay rey. Ku ci nekk ak li nga yelloo, mais dañ ni ma bul rey te tuur gere deret, tuur deret ak tuur meew dara gënu ko ci doomu aadama. Tuur deret ak tuur meew dara gënu ko ci doomu aadama. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xamante ni nag moom ne bëgguñu tuur deret, ñoom la ku nekk li nga sant ci sa yaram. Mais daal digal naa jour yi na ku ne jënd nag
bu weex.
Nag bu ñuy tuddee nag bu weex bi, rey ko ci biir këram googu wala ci buntu këram, wala bu ko mënut a rey foofu mu rey ko seeraas, def ko ci ay saagam, indi Def ko ay sachet, saraxe ko. Bu dee koñ ba mu dëkk koñu tubaab la, duñ jël sarax, na dem ca jàkka ja baa mu dem ca ña ko yayoo mu jox leen ko. Grande mosquée bi lay ko fa gaare oto ba génn ay mbuusi yàpp, duñu seet sa yàpp bu dagan la ak bu daganut.
Ayca.
Yaay booy, Sadio Mané takk na jabar.
Félicitation Sadio Mané, Yàlla na ko jig. Fii damaa déggoon taasukat ba daan ni gone gu fi yaru ñu takk la, ku fi yaruwul ñu defar la balaak sa ndey Ngay la jëlam.
ngay la jëlam.
Looloo fi am. Sadio Mané war naa yee xale jigéen yi, xale jigéen nan defarwaat, toog seen peggu ndey yi. Fii ku fi takk dugg nga sa kër nijaay, mbaa nga dugg sa kër bàjjen, mbaa nga dem sa kër baay, mbaa nga dajante nag dox daje boo xamante ni ay waajur yu baax la yor, ñu seet la ba xam ne yow ku baax nga. Dangaa foog Sadio Mané buy takk jabar ay bokkam duñ ko seet. Laay aka ñu koy seet bala moo takk jabar di walaakaana mooy fierté Bambani di seetal nañ ko ko gën jox ko ko. Ma koy ñaanal Yàlla nañ lalam tooy te bañ a tooyee ranxooñ, Yàlla na ko jig, nañ bàyyi gone gi nag mu avancé ca kaw ca kanam.
Ayca yaa booy, wàllub li nga xamante ne moom mooy pronostic yi, yaay, ñi nga xamante ne des fois dañuy bëgg di dugg ci yenn affaires yi, bëgg a xam kan mooy gagné, genre nangam nangam.
Ku ñëw ma seetal la, waaye fi mu toll nii moom match ku ma koy joxate ba ci naar bii danga may fay sama xaalis fii ma tëye.
Lu tax yaay?
Dañ maa triandé woon.
Gars yi dañ lay dóor.
Waaye yow.
Dag leen di jox ay code ñu gagné naaw xaalis.
Jox leen code ñu man triant bi gën a mitti moom moo dal triant. Xam nga dañ lay triant boo xam daf lay topp ba keroog yomal xiyam, Yàlla na yéex.
Yaay, xanaa xaalis bi daa bëri.
Ay millions yu bëri, euro million.
Nga ne ma.
Mooy bal boobu nga xamante ni buñ ko jàppee rek bala ñu ko jàppati déwén.
Déedéet.
Mu triant, waaye yaakaar naa ne dootu ko defati de. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen numéro.
Triant sama yaay kan la? Jaa ngeen jëf.